Nitu diine, ñu ngi lay ziar bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Maa ngi lay fay, Pape Ousmane, di nuyu ñu ñuy seetaan internet yëpp ci biir réew mi, bitim réew, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di nuyu sama sëriñ Cheikh Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtar, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Amin. Dinañ waxtaane lu bëri ci tolluwaay réew mi, Mali dinañ ci dugg, dinañ wax ci élection yi nekk ni ci campagne bi, fii ak ay fan ñu sóobu ci vote bi. Waaye laata boobu, li tax ma yem ci Serigne Bara Ndiaye, kilifa diine, may gis sama yeneen naataango souvent bu ñu lay invité ngir waxtaane li ngay gis ci réew mi, ñu lay tuddee analyste politique. Gis naa ñu ko ŋàññi ni loolu waroo ko woote woo. Lu tax nga nangu ko?
Waa, analyste politique de moom, man yaakaar naa ne tuddewuma ko suma bopp. Yaakaar naa mosuma wax fenn tamit que ne man analyste politique la. Mais ki ko ŋàññi, kan la ak lu tax mu ŋàññi ko?
Amadou Diouf.
Ah waaw, Amadou Diouf seetaan naa ko, grand Amadou Diouf, xam naa ko. Gis naa mu ne man duma analyste politique. Waaw, d'accord. Waa, Amadou Diouf moom lan la?
Taskatu xibaar.
Waaw, léegi lan moo tax muy analyste politique moom? Taskatu xibaar la.
Waaw.
Léegi lu tax muy analyse politique?
Yàgg ci, xam yoon wi, jàng ko ba ñu nangul ko ko. Mu mën ko.
Kon dafa am fu ñu waxee ne taskatu xibaar bu yàggee mooy nekk analyse politique.
Yoon la, ay bànqaas la yu lay may nga yegg ca.
Dama lay laaj rek, da ngaa mas a gis fenn fu ñu ne soo dee tas xibaar ba mu yàgg, léegi da ngay nekk analyse politique?
Loo bëgg wax foofu?
Non, est-ce que laa wax taskatu xibaar nga dem jàng taskatu xibaar, bàyyi fa tas xabaar, ñëw di def analyse politique, bay tere nit ne ko yow.
Da koo bàyyi wala benn yoon wi la?
Waaw, est-ce que mais benn yoon bi la. Tas xibaar ak analyse politique benn la. Kon tous les journalistes sur analyse politique lañ.
Noonu nga ko déggee?
De, dama lay laaj.
Ah déet, tey maay laaj.
Waaw non, mais question laa la laaj yow. Parce que yaa taskatu xibaar bi, yaa ko fi teewal.
Ah, tey maay laaj. Waaw.
Léegi taskatu xibaar bu mu mën a doon rek analyste politique la.
Noo ko déggee?
Déet, taskatu xibaar kay taskatu xibaar la, analyse politique analyse politique la normalement. Loolu laa yaakaar de.
Waaw, nga ni dañ la ko woo dañ la ko woowee, yow woowee woo ko sa bopp.
Léegi
Waaye nangu nga ko it.
Mais analyse politique ci boppam moo amul. Ku ko doon fii ci réew mi.
Luy sa dalil?
Cheikh Yérim Seck lan la?
Taskatu xibaar.
Mais juriste la.
Oui, de formation, waaw.
Waaw, day tas xibaar. Mais day analyser politique. Mais est-ce que mën na laa wan CV bu ñu ko bindal analyse politique?
Ci lan nga bëgg a ñëw? Loo bëgg a leeral?
Dama lay laaj, Cheikh Yérim laa wax, est-ce que mën ngaa génnee kenn?
Waaw, Serigne Bara, da nga may laaj nag tey te ma amee laaj.
Waaw, dama Xam nga yow yaa wax affaire taskatu xibaar. Comme yow yaa leen fi teewal.
Waaw, mais tey newuma ci posture boobu, tey damaa ñëw pour laaj rek.
Juriste la. Cheikh Yérim juriste la. Ah, Moustapha Diop bu Walfadjri journaliste la. Amadou Diouf moomu journaliste la. Mais léegi kan mooy analyste politique bay tere ne yow doo analyse, yow analyste nga?
Loolu ko def.
Man li ko def Amadou Diouf moo ma ko def. Fi Amadou Diouf taxaw bay ba mën a toog ne moom analyste politique la, man foofu laa taxaw ne analyste politique la. Bu génnee CV buy wane ne moom analyste politique la, ma génnee CV. Du ko génn, amul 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 amul. Yàgg ci mbir la, di ci dox, dem ba am expérience, toog di analyser. Defe naa ne loolu la. Mais amul benn école booy dem ñu ne kii dañ ko jàngal, génn na léegi analyste politique la.
Dañu le seen toogaay nga bëgg a toog.
Analyse politique bu amee Sénégal, Abdou Aziz Tall ñoom. Ministre Abdou Aziz Tall, ñooñu ñoo jàng analyste. Ñooy ñi nga xam ne ñooy former gouvernement, ñooy wutal ay gouvernement ay solution, mooy dañuy jël société bi di ko analyser, di wax président jaaral nii, jaaral nii, nomeel kii, dàqal kii. Ñooñu ñooy liggéeyee analyse. Mais télé bi koo ci gis muy analyser politique, am na leneen lu mu jàng doog a ñëw di def analyse.
Kon ñu koy woote woo da nga bëgg wax ni
Man nag ab sëñ daara laa. Sëñ daara bu jàng alxuraan, yàgg ci nit ñi ba mu yàgg, mais analyse politique. Amadou Diouf ab journaliste la bu yàgg ci journalisme, jékki-jékki di analyse politique. Moom léegi kañ la am ndombal tànku analyste ba?
Kon bu ma la déggee mooy ñi ngi fi tudd, waaw, bi ma la déggee mooy ñi ngi fi tudd sànq ni ñooñu mën nañ ko nangul ndax dañuy xelal, di xalaat, di jox kilifa yi ñuy dogal.
ba ciy génnee
Kon ginnaaw ñooñu ñi ko fi woote woo yëpp doonuñu ko.
Ñooñu ci seen Ci seen CV loolu moo ca nekk.
Kon
Moom dafa mel ne Moom ñaar gis naa ko ci waxam.
kon ñi ci des ñëpp dañ koy woote woo doonuñu ko.
Mooy saf na sàpp APR.
Moom Amadou Diouf.
Waaw. Bi ci desit dafa mel ne dese naa xam li muy woote woo. Waaw, parce que mbir mënoo ñëw yow ci sa coobarey bakkan nga koy defee ba noppi ne nit doo ko def. Xam nga bu doon lu mu jàng, ñu bindal ko CV mu def ci carrière ba am ko. Par exemple ma toog daan ne man maître Bara Ndiaye avocat, ah mais avocat yi dañuy jóg dal sama kaw parce que ay avocat dafa am. Su ma jékki-jékki woon ma ne man.
Te it am na ordre.
Man huissier de justice la, dañuy dal sama kaw. Su ma jékki-jékki woon ma ne man professeur Bara Ndiaye, professeur yi ci boppam dañuy dal suma kaw. Mais analyste Amadou Diouf amul. Léegi yow ci sa coobaree bakkan nga ko nekke, ci sa biir coobaree bakkan nga bëgg ne diw bokk ci, pour foo ko teg?
D'accord, te jàpp nga ni it yoon wi nga ci nekk nii ak la nga cay wax ba fii ñu waxee yéen dara dindiwuñ ko, loo mës a wax ci réew mi ci sa gis-gis.
Man xam nga man nit laa ko xam ne man xam naa ne ñu ëpp ci ñi may déglu te li may wax neexu leen, fenn rek lañ may rëbb, mooy ma wax luñ mën a dindi sànni. Waaye bis bu ma wax man balaa maa wax lu nit lu gone di dindi, ganaar mooy sax bee jën. Waaw, ndax loo gis ma koy wax xam naa fukk di wax ñaar. Waaw.
Xam nga fukk.
Di wax ñaar. Amul lenn lu may wax loo xam ne na ma ko xamee dinaa ko ni waxee. Damay wax ne du ma yureeku. Yureeku saako ceeb ñi koy def buy dugg ci kër ñaari ponk la koy jàppoo, buy génn benn xale koy téye nii parce que dafa yureeku.
D'accord, ñu wax ginnaaw parenthèse boobu noonu ci maa ngi lay wax élection locale yi dañ ciy wax ci wàllu campagne bi, mais surtout li tax ñu ci bëri ci Sénégalais yi découvrir la mooy bi nga waxee ci mbirum mystique ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, am loo ci wax ginnaaw gi mu am lu ko nuru wala lu ko firndeel. Gisaatuma fenn foo dëggalee ni la nga doon wax loolu moo koy tekki wala déet, moo tax may xaw a nuancé foofu. Muy indiwaat mbiru mystique ci réew mi ci local yi ñu jëm, loo gis la ni am na ci local yi que ni mystique am na, loo yëg la.
Waaw, xam nga dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko dafa nekk loo xam ne doon naa ci wax lu bari parce que man chaque jeudi damay wax. Dégg nga, avant dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko un an dama daan def analyse di toog wala boog ma daan joxe suma xalaat rek ci réew mi bokk. Parce que li ma ko may mooy dama am émission bu tudd Fajum Cosaan, ma koy def chaque jeudi. Su ma ñëwee ñu laaj ma ne ma loo xalaat ci réew mi, point yi fi jot a jàll. Ma di ci joxe suma xalaat, di ci joxe suma xalaat ba booba noonu fekk na su ma dugalee suma vidéo ci internet balaa 24 heures dinaa am 100 000 vues. Kon xam nga booba nit ñi ngi ma doon seetaan. Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag, boo gisee ku mel ne Cheikh Bara ak Dame Mbodj si coow li bari ci ñu, daanaka ñu bari dañoo foog ne sax ci loolu laa commencé di wax. Mooy dossier boobu ñi ciy wax dëgg, ñi ci doon wax dëgg daa bariwul. Soo ci seppeekoo taxaw na lee di wax xaqulaay taxalaa, day mel ne néeg bu lëndëm nga taal fi làmp, day neex a gis. Dégg nga affaire si Samba Sall. Wax nga dëgg, wax naa ko. Man toog naa ma ne dossier bii baaxul ci état Sénégal, loolu laa njëkk a wax. Te lu ko jiitu ñoom nit ñi dañ dul bàyyi xel. Man biñ ne carax affaire bi jàpp, première émission laa wax ne lii booba dañu plainte bi dafa génn vendredi, ca jeudi ba ma dem suma émission ma ne lii bu ci état bi xuusee dossier bi mën naa taal réew mi. Wax naa ko.